Waaw, salaamaaleykum waa Teranga Flix, Pierre Kanakma, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di féddali kóllëre sama diggante ak yéen, di leen di baalu àq, di kontaan nag ci ngi ñëw tey jii fekk si ma fii sama fief, ma war a waxtaan ak waa Pierre Kanakma ak waa Teranga Flix ak tous les indophiles du Sénégal. Man maay Pape Dieng, Mithun bu Sénégal. Pape Dieng nekk benn doomu aadama boo xamante ni animateur la à la Dakar TV International, nekk aussi animateur à la rajo XFM Dakar, nekk artiste, nekk compositeur, nekk benn doomu aadama bu ñàkk solo daal, war a jàkkaarloog àdduna pour waxtaan ak ñoom. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di feddali kóllëre sama digganteeg ñëpp, den xamal ne tey incha Allah lu waay bëgg a dégg di nga ko dégg, muy question et réponse. Waaw, monsieur Omar, je suis très content de m'avoir posé cette question. Milieu indophile, ni ma ko découvrir à l'époque, dama doon seetaan cinéma quand même, doon jënd ay photo, di klaxonner, di collectionner photo yi chez moi. Mais benn bis sama benn grand frère bu ñuy wax Ramdan Dieng, di borom këru Ndeela Sène, c'est une artiste, maa ngi koy nuyu de passage, ni ma: "Mon frère." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yow, gis naa ne ku bëgg indu nga." Ma ne ko: "Oui, j'aime bien les hindous parce que man moom rek laay seetaan, moom laay déglu et tout ça." Jamono jooju cinéma Ed Hilal moo fi nekkoon ak Vox. Fekke naa aussi Comasiko ak Segma. Bon, sama benn nijaay doon nekk opérateur cinéma, di dawal cinéma Alkarim. Ramdaan ni ma am na benn xewu indu bu am fii ci Pikine. Ma ne ko: "Ah bon, indu yi dañoo ñëw Sénégal?" Mu ne ma: "Non, indu sénégalais." Ma ne ko: "Comment indu sénégalais buy fecc indu fii? Man musuma ko gis." Mu ne ma: "Tey dama la fay yóbbu." Ramdaan boobu jël boole ma ak Boubacar Fall. Boubacar Fall la ñuy woowee Jaay, il était un chanteur, mi ngi bokkoon ci troupe Rajasthan bu Amadou Badiane. Ba ñu demee, mu ñëw sama kër ci ngoon gi, jël si ma, yóbbu ma kër Jooma Sow. Jamono jooju, yal na ko Yàlla yërëm, dem si Yàlla si Faaj Njaay moo doon ngénte benn doomam bu ñuy wax Ndey Pitax. Bi ma dugg see, ma gis gaa yi teg seen musique di playback. Bi ma ñëwee juste, dama fekk ku ñuy wax Tidiane Sow ak soxnaam Kiné Thiaw di fecc benn morceau bu ñuy wax Pierre Carnavale, mu nekk ci film Hero bu Jackie Shroff. Bon, affaire bi neex. Ma toog ba mu yàgg, Assane Ndiaye daal di dugg benn morceau bu ñuy wax Mil Gayi Mil Gayi bu Mouhamed Rafi. Ma ni: "Non, c'est pas vrai." Ma toogaat, ku ñuy wax Louis Ndiaye dugg benn morceau Sharafat. Bi ma duggee nag di maye xaalis, jamono jooju 100 kayit yu njëkk yi moo amoon. Bi ma duggee di ko may rek, daal di defaale benn pas. Xam nga man à l'époque je danse, dama doon fecc feccu naar, te xam nga feccu naar ak indu dañoo nuroo. Léegi nag bi ma toogee di fecc, après Badiane daal di ne Mithun Chakraborty feeñ na Sénégal, Mithun Chakraborty feeñ na Sénégal. Gars yi apprécié, ni ma: "Mais yow pourtant yow boo duggee ci indu bi da ngay réussir." Bon, man leen: "Ah, man non, man affaire yi man dama koo bëgg rek, mais dama ñëwoon rek doon seetaan." Badiane daal di may woo, ma ñëw, mu laaj ma foo dëkk, ma wax ko sama kër. Mu ne ma: "Non, dinaa fa ñëw." Foofu laa ñëkk a gisanteeg ñoom Awa Ndiaye, ndem si Yàlla si, ñoom Henri Thiam, sama soxna tey, gisante fa ak ñoom Maguette Mbaye, artistes yu bari, ah, ñoom Ndoom, ñoom Pape Niang, bari nañu daal, Louise Ndiaye, Ndey Puy, ah, Astou Ndiaye, ainsi de suite. Ma toog ba guddi gi rek, Badiane ñëw sama kër. Badiane dafa, yal na ko Yàlla yërëm, dafa ragaloon dënnu. Bu nawetee, bu dënnu bi fëggee, Badiane day tiit. Damaa toog, dënnu bi fëgg rek, Badiane taw dugg si, man tam ma tiit. Mu daal di may ñëw nuyu ma, ma nuyu ko. Mu ne ma: "Man daal li ma fi indi lenn la, dama yore troupe bu ñuy wax Rajasthan te dama la ci bëgg a boole." Ma ne ko: "Man vraiment ñemewu ma fecc bi parce que ñi ma gis daal ñoo ma gën a aay." Mu ne ma: "Non, boo duggee di nga réussir. Waxuma ne boo duggee di nga gën a aay gaay, mais di nga réussir la ma wax."
Je te le jure. Ma ne ko waa, xaaral ba ma laaj sama grand frère Ramdan. Ma laaj Ramdan, Ramdan ni ma non, tu peux aller, mën nga dem. Mu jël ma yóbbu ma kër Maam Fall Kapoor, foofu laa njëkk a feccee. Mais bi ma demee tamit daf ma teg ci ay loxo. Déjà kooku sax woo na ma léegi téléphone, moom Amadou Badiane, mu teg ma ci loxo Ousmane Dia. Maa ngi koy nuyu de passage, moo Mody Ndoye, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ousmane Dia moo ma jàngal playback, Mody Ndoye moo ma jàngal pas de danse. Mais boobu ñoom ndënd lañ doon fecc. Ci biir ndënd googu ñu doon fecc nag, man ma créé fa playback, ndax fa laa fekkoon Adama Jabaate. Sama premier morceau bi ma njëkk a fecc ci répétition la woon, muy Kurbani. Mais bi ma njëkkee def sortie ci ngénte Amadou Sy, maa ngi fecc bu ñu xam tupa teeraho muskura teeraho zindagi giite he. Ma fecc ko ak Awa Ndiaye. Jamono jooju Awa Ndiaye mi ngi ëmb ba diis. Affaire bi toj neex, ma ñëw indi beneen donné ci milieu bi. Bis boobu la Awa Ndiaye am doomam bu ñuy wax Sali, Sali bii di fecc tey. Bis boobu ma fecceek Awa Ndiaye ba morceau bi jeex, ci la Awa Ndiaye matu, ñu yóbbu ko hôpital, ci la am doom jooju di Sali Fall mii di fecc tey. Maa ngi koy nuyu de passage, Omar. Rajasthan laa njëkk a bokk ci troupe. Mais ba ñu nekkee Rajasthan dafa amoon affaire fiir. Il y avait des artistes yoo xamante ni dañu indi woon affaire jalousie, parce que jamono jooju man ak Amadou Badiane, man ak Adama Jabaate ñi ngi toj milieu bi, ndax dañ doon fecc playback, di fecc ay duo góor, lu ci mel ni Kurbani, lu ci mel ni Chan, lu ci mel ni Amar Akbar Anthony, yu demee ni ko noonu, ñuy toj milieu bi. Léegi nag comme artiste dafa fiir, ñu dem siiw, bon gën ci macha Allah. Xam nga boo jantalee mën a solo te indi yu njëkk yi, xam nga loolu doon seen problème. Bon, ñun nag ñu ñëw indi beneen affaire. Man Pape Dieng maa njëkk indi solo ci biir milieu indophile. Kooku dama koy wax Sénégal yëpp di ma digg. Bu na musaan am ay soirée yi, damay indi valise su yére, chaque morceau ma changé yére, di changé ay dàll. Loolu nag dem ba nga xamante ni dafa mujjee indi jalousie sama digganteeg gars yi, coow li bari lool. Mais boobu Jooma Sow mi ngi woon ci Rajasthan Club, te comme Jooma sama mbokk la, gis nga li Yàlla def, enfin moo mujj nekk sama goro sax, parce que maa mujj sëy ak turandoom. Maa ngi koy nuyu de passage. Moom ne ma daal lii bu fekkente ni dafa dem ba nga xamante ni ay histoire ak ay xeex yi mi ngi ci daal, jaratu ko. Waaw, eh bien sama waa kër yi aussi encore, sama ñoom yaay ak papa, xam man doomu artiste laa, ndax sama yaay da daan tagg yonent bi, day woy di tagg yonent bi. Mais sama papa géew bu mu mës a dugg rek da koy wàccee. Loolu sama papa, géew bu mu mës a dugg ci géewu naar, fecc kat dootul fecc. Sama papa ni ma nag lii man dal na ma, mais damaa bëgg léegi nga toog. Jooma Sow ni ko déedéet, toog amu ci, lii suñu bëgg-bëgg la, dañuy dem jëf def suñu yëfu bopp. Comme Jooma naar la comme man, sama papa ni ma amul problème, sa mbokk bu la woowee demal. Ñu dem former Vijanti Club. Vijanti Club man maa ko formé ak Adama Jabaate ak Jooma Sow. Bi ñu demee ñu jël ndeysaan tey ji imam la, tonton Abdoulaye Sey Fall, def ko suñu secrétaire général, mu dem ba nekk ambassadeur Inde fii ci Sénégal. Ñu jël Oumar Niang def ko président, jël Jooma Sow def ko présidente. Troupe bi nag commencé dox, ma nekk fa man Adama Jabaate, Rugi Kelin, dem si yàlla si Xadi Mbuub, dégg nga, ñoom Penda Yaate. Bon, affaire bi dem ak yeneen i artistes yu góor ak yu jigéen, ñoom Nene Kayta, ñoo ñëpp dem a dem ba Vijanti Club dem ba am doole. Te jamono jooju Dusti Badan moo ëppoon doole ci troupe bi, parce que Dusti Badan moo fi nekkoon ak Rajasthan Club. Vijanti Club nag ñëw dugg seen diggante, indi leen problème, di jouer fu nekk nag, dem ay Gambie, dem ci région yi, dem ay hôtel, dégg nga, dem ay camp la Mounier, camp militaire yi, bu ñu amee fête, Vijanti Club toj kase. Ku jóg rek Vijanti, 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 Vijanti. Ci Vijanti boobu laa nekk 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 ba benn jour ma war a tëgg benn soirée. Bon, bi ma tëggee soirée boobu, xamante na ak Henriette Thiam, ñu toog, Vijanti ñëwuñu. Henriette Thiam sama soxna invité waa Dosti Badan. Ci tàng-tàng bi la ñoom Awa Ndiaye wootante seen biir, daal di ñëw fecc soirée bi.
Man leen, man tamit bés ni ki tey bàyyi naa Vigilanté Club, bokk naa ci yéen Tous ci Badan, ndax man ku ma lebal guddi ma fay la bëccëg. Comme waa Vigilanté Club ñoo ma xeex xeex bi ba tax ñëwuñ ci soirée bi, te àdduna yëpp toog ñuy xaar fecckat yi, gisuñu kenn. Yéen ñu wax leen ko, ngeen dem dajale seeni artiste ñëw fecc soirée ba mu mel nii. Man bés ni ki tey jox naa leen sama bopp, jox naa leen sama lépp. Ci lañ ma mayee André Thiam, muy sama soxna, jural ma ay doom yu barkeel, macha Allah. Waaw, tey jii tabaarakallah, macha Allah, sama doom yi xam nga leen, macha Allah. Waaw, boobu léegi nag Dus ci Badan laa bokk, bokk ma beneen tur. Waaw, xam nga Umar, nee naa la de, man dama ko doon sama baay. Xam nga wax naa la ko sànq biir wax ñu ne sama baay géew gu mu dugg tas ko. Artiste bu duggee géew, artiste dootul dugg. Man dem naa ba tollu foofu, dem naa ba dañuy naan bu leen bàyyi Pape Dieng njëkk a fecc, ndax bu njëkkee fecc nit ñi dañuy dem, parce que nit ñi maa leen doon indi. Da ngay am sa bés, yëgal ko nit ñi, ñu ne la Pape Dieng day ñëw, nga ni waaw, ñu jël carte ba. Pape Dieng du ñëw, nga ni déedéet, ñu bàyyi la fa sa carte. Bon, te nit da ngay mën bés. Xam nga mën bés mooy neexal spectacle. Tey ji Oumar Dia Haalpulaar la, mais Oumar Dia tëgg soirée am, invité mbokk yam Haalpulaar yépp ñu toog, ñëw toog, mu am ñu fa sant Dia, Ka, Saw, yooyu yëpp am ci. Man tamit damay inspiré wu ci bis boobu. Ma ne waaw, mais kii Haalpulaar la. Ndeysaan, dem si Yàlla si Tàkko Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tëgg na benn soirée fii ci Biddéew bi, mu invité tous les Haalpulaar du monde. Ñi ci jóge ba Fuuta, mu am ñu jóge ba France, te ay Haalpulaar lañu. Bi ma ñëwee, benn grand bu baax ndeysaan daal di may woo ni ma: "Pape Dieng." Ma ne naa. Mu ne ma: "Tey soirée Haalpulaar la de." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Haalpulaar kese la." Ma ne ko: "Grand, amul problème, kooku dinañ ko gérer." Ma dem wuti benn morceau Baaba Maal bi mu wax say génni nani yoo nga xam ne day naan jàkko pulo, saw ko pulo, kàkk pulo, nangam sangam, xam nga. Bon, bi gars yi toogee, ah, ma daal di ñëw toog comme artiste yi rek. Gars yi jàpp ne voilà indu, mais gars yi li ñuy fecc yëpp indu la. Ku jóg rek dugg indu, ku jóg rek dugg indu, ku jóg rek dugg indu. Fekk man boobu préparé naa ko. Ma dem gis sama benn copain Haalpulaar, waa ji jox ma ay bot, jox ma ceinture, jox ma jaasi bu ñu ëw, jox ma tengaada, ma sol benn grand bu cuub. Bi ma waree dugg si, ñu ne voilà, Pape Dieng mooy dugg si. Gars yi naan voilà, tey na ngeen gis fecc indo bu neex, tey ngeen gis ku nuroog mitim nangam sangam rek. Gars yi teg son bi, ma ni tël, gars yi ne eh, Baaba Maal ari nder soirée o. Takko Njaay ci boppam, yal na ma Yàlla baal, mu ne kan moo invité Baaba Maal? Mais bi ma ñëwee ba dugg morceau bi, ndekete boobu sama directeur société ma nga fa woon, te man jamono jooju journalier laa woon foofu ca Seras. Mamadou Talla, maa ngi koy nuyu de passage. Ndeke moom dañ ko invité woon, parce que Diallo moom la ñu invité woon, mu ñëw ànd ak moom. Bi ma duggee, ma def samay playback Haalpulaar, salle bi toj. Bis boobu récolté naa fa 500 et quelques mille. Te Umar, dama lay wax, li ma lekk ci xaalisu indu kenn lekk ko. Wallahi, li ma lekk ci géewu indu, artiste du ko lekk, artiste du ko mës a lekk ci àdduna. Li ma def ci géewu indu, artiste du ko def. Li ma créé ci géewu indu, artiste du ko créé. Man fecc naa ba def yaramu neen, fecc naa ba dese silip kese. Déggoo ma de, di dindi di sànni, dindi di sànni ba dese silip, parce que boobu dama wóolu sama yaram, wóolu sama forme, wóolu sama état. Secret boobu laa amoon. Loo xalaat ne Pape Dieng mënu ko, mënu ko. Su ma ñëwee soirée olof, damay indi Youssou Ndour. Su ma ñëwee soirée saraxule, ma indi morceau soninke. Bu dee soirée naar, ma indi affaire naar. Bu dee soirée haalpulaar, ma indi affaire haalpulaar. Loolu moo doon sama secret. Te gars yi complexe boobu dañ ko amoon, te man awma ko woon. Donc bu nee tey Youssou Ndour, benn waay moom moo tëgg soirée te muy olof, damay indi benn Youssou Ndour, woo femme yi sama kër, ñu répété fa, ma solol leen ay yére, musóor leen, defal leen ay affaire yu cosaan yu njëkk yi, ma dugg. Def naa am na ci boo xam ne da nga ko seetaan, birima bi fecc naa ko fii Sénégal toj lu nekk, def naa ko fi. Yooyu moo doon sama secret, yooyu moo doon sama secret. Moo tax soirée bu ma sa dugg rek dama koy rajaxe. Waaw, dama koy rajaxe. Ba ma feccee nag soirée soninke bi la nit ñi génn ci man.
Soirée saraxule yi yaa amoon Dakar, bi ma ko feccee, le milieu industriel génn ci Pape Dieng, nee na kii moom il est le star le plus haut, icône daal ci biir milieu bi. Waaw, lu nekk dégg naa ko. Pape Dieng day xeesal, Pape Dieng day ànd ak borom ñaari tur yi ñoo koy may lu ne, Pape Dieng day naan, day tux. Billahi wallahi watallahi musuma naan, wallahi musuma ànd ak borom ñaari tur. Kanta Pape Dieng day xeesal, tey ma xees, suba ma ñuul. Effectivement tey maa ngi nii toog dama xees, barki dem ba ma gisee damaa ñuul. Loolu sama wasiile la. Man taalibe Cheikh Abdoul Aziz laa, te Cheikh Abdoul Aziz, Cheikh at xaana magam mu mbokkal ndey ak baay moo ma ko jox, te kooku maa ko njëkk a dugal Pikine, mësul xam Pikine, muy sëtu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di sëtu yonent bi direct. Keroog ba ma taxee ne naar yi ne Cheikh at xaana daf may seet si, ñu ne ma xale bu day ni yow nga xam ni sa waajur bu góor dund na ba ni mu toll nii mësul ñemee sax indi shérif, yow nga ni da ngay indi at xaana. Ma ne ko at xaana magam mooy Cheikh Sidaati Aydara, te sam papa indi na ko, kon man dinaa indi rakkam. Keroog ba ma ko indee Pikine, Pikine di xar ñaar, ba ñu delloo këram mu war a moom dem génn àdduna laa wax. Daf ma ne su ma ñëwaatee sa kër laay dal, mais su ma ñëwaatul bul ma mere, bul ma sikk, xamal ni Yàlla la. Boobu mi ngi may tàggu, mu ne waaye nag balaa maa dem dama lay defal lu ma defalul kenn. Mu yëkkati grand mbubbam ni ma simmeekul, ma simmeeku, mu ne ma duggal ci biir grand mbubb bi, ma dugg ci biir grand mbubb bu laal yaramam yëpp. Moo waral parfois damay xees ba jaaxal ñëpp. Xam naa bu la neexee sax mun naa la woon parfois gis nga ma damay xees a xees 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 ba nga jaaxle. Parfois aussi ma ñuul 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 ba nga jaaxle. Léegi ñoom seen leer googu moom moo retourné ci man, seen leer googu la ñu ma wàll. Moo tax lu waaye di wax dama lay reetaan rek. Kanta borom ñaari tur, man jullit laa, Yàlla yóbbu na ma Màkka. Def naa ne am na yoo xam ne jomb naa ko. Lu ma fekkul samay waajur di ko def, du ma ko def. Lu ma fekkul samay àndandoo di ko def, du ma ko def. Te it kenn mun la ne Pape Dieng fekk naa ko muy naan sàngara, parce que musul am. Dinaa tox nag pon parce que naar laa, mais lu weesu loolu ak taaya mooy sama sàngara. Pon daal mooy sama yàmba, ak taaya mooy sama sàngara. Umar, musuma fecc bal, musuma dem dancing, duma dem stade, duma damier, duma mariage, duma dem grand place. Pape Dieng lépp luy bëgg-bëggam mooy liggéeyam indu. Bu weesoo loolu aw ma beneen bëgg-bëgg. Xam nga Umar, dafa am loo xam boo ko waxee dañuy ne da ngay tiitaru. At mi maa ko créé, at mi man maa ko créé ak Doro Gueye. Man maa ne Doro, mun naa ma ne ko mais pourquoi pas ñun animateurs war ñoo mën a nekk benn jubóo? Mu ne ma si, parce que bariwuñu jamono jooju. Il y avait Mamadou Pam, il y avait moi, il y avait Mamadou Gueye, il y avait Doro Gueye, il y avait Mamadou Kane, il y avait aussi Gawsu Berté. Boobu Gawsu Berté mi ngi ci Jàppo FM, defe naa bi nekk Parcelle. Ma invité leen sama kër, sama soxna moo togg reer yi bis boobu. Ñu toog créé fa at mi. Bi ñu créé at mi, ñu nekk ci at mi, nekk ci at mi, nekk ci at mi, nekk ci at mi ba mu yàgg, Mamadou Gueye daal ne pourquoi pas mënuñoo yokk at mi, parce que région yi am na ay animateurs, parce que ku ci nekk dafa am loo xam ne da nga koo def. Doro Gueye nekk président bi, yore at mi pendant 10 ans, 10 ans ferme mu yore at mi. Mamadou Gueye ñëw nekk secrétaire général bi, mais moom moo yokk at mi, moo ko yaatal. Xam nga wax dem ci région yi, wax dëgg Yàlla, acteur bu nekk mu loqati la, animatrice bu nekk mu loqati la, convoqué la. Bu ñëwee gars yi ñëw ba tey jii, tabarakallah, macha Allah, at mi Alassane Niang, ñoom Coro Jatara Ndiaye bu Kaolack, ñoom Pape Diouf waa Kaolack, waa Kaffrine, ñoom Cheikh Ngiraan, bari nañu dem ba nekk 20 et quelques animateurs. Ñoom Mamadou Pam, ñoom ñëpp ñu woote assemblée générale.
Bi ñu wootee assemblée générale, bis boobu fii la ci complexe bi, animateur yëpp ñëw, nekk ci région yëpp ñëw, tout le monde est venu. Ñu ne tey nag dañuy woote assemblée générale pour changer bureau bi. Boobu Doro Gueye moo nekkoon bureau bi, moo nekkoon président. Léegi ba ne voilà, dañuy voter pour tey, au partir de maintenant bureau bi yëpp daaneel nañ ko, bureau ADMI existé tul, mais léegi dañuy falaat beneen bureau bu bees. Kan moo bëgg a nekk président? Doro Gueye yëkkati, Xaatar yëkkati, ñeneen ñëpp kenn yëkkatiwul. Quatre personnes yëkkatil Xaatar, man ma yëkkatil Doro Gueye, te Xaatar ñoo bokk baay. Xanaa kon man fidèle naa ci Doro. Ñu ne wala Xaatar mënul yore ADMI. Ñu voté waat, Mamadou Gueye yëkkati loxoom, Doro Gueye yëkkati loxoom, tous les 20 et quelques personnes yëkkati seen loxo ànd ak Mamadou Gueye. Man kese maa yëkkati sama loxo ak sama beneen waay bi nekk XFM fële Mbour, Assane Dieng, daal di yëkkatil Doro Gueye. Bis boobu laa mës a jooy ngir nit. Gars yi nekk 20 et quelques, man ak Assane Dieng donc ñu ànd ak Doro Gueye. Ma ne ko Doro, mu naa ma ne ko buy neex buy naqar yow laay àndal. Gars yi jël fal Mamadou Gueye. Mamadou Gueye sax doon na ma tooñ naa ma dag ma contre. Ma ne ko non, contre ma la, seulement man maa mënta war quoi. Mais bi ma demee ba gis Doro Gueye dafa def loo xam ne arrangé ma. Xam nga lu tax? Su fekkee da ngay fekk ay nit yu toog rek nga bëgg leen def animateur, mënul nekk. Affaire bi animateur la ñuy wax, mais boo demee fekk ay jigéen yu toog, fekk ay góor yoo xam ne dañuy seetaan indu, nga bëgg leen def animateur pour rien que former ADMI, mënul nekk. Ma ne ko Doro, mu ne ma ne ko comme ñi la ñoom ay majeur lañu, kaay ñu dem liggéey ak ñoom, lu ñu Yàlla jox ñu jël. Il a refusé. Man tamit ma daal di arrière dem bokk ci ADMI boobu. Mais terewul dañuy woo naa Pape Dieng dafa bokk fi bokk fële. Non, non, man benn ADMI laa bokk, benn ADMI laa bokk, muy ADMI dev. Bu dee beneen ADMI am na, man yëguma ko, gisuma mu fonctionner, gisuma muy dox. Te tey jii bu Doro Gueye ñëwaatoon bokkaat ADMI boobu, moom laay votel président. Comprendre nga? Nii la problème ADMI demee. Mais pour te dire aussi encore, ah, la woon ca Doro Gueye moo nekkaat ci biir de, doxul de. Bu dee ba nga dégg dëgg rek, doxut en toute sincérité. Voilà, bon, ni ma duggee ci animation, ndeysaan, damay remercier animation sax, man maa ci yóbbu sama bopp, kenn yóbbuwuma ci, mais nag dañ ma koo jàngal. Animation maa ci yóbbu sama bopp. Damaa toog ñu ubbi rajo communautaire muy Oxygène FM, mu nekk biir Pikine. Ma xool ñu ci teg façon musique bu nekk, mais indu jàllul. Ñu dem ba teg ci musique gu naar, indu jàllul. Ma ni mais pourquoi pas rajo bii nekk biir Pikine te indu fi yëpp nekk Pikine te duñ teg indu? Man ma woote ci rajo bi, ñu ne ma allo, muy Biram Ndaw. Ma ne ko gannaaw na nga def? Mu ne ma ça va, noo tudd? Ma ne ko man, mu ne ma ne ko maa ngi tudd diw, waxuma ko sama tur. Mu ne ma foo dëkk? Ma ne ko Tëngéej. Mu ne ma ah, kon yéen a ngi déglu rajo bi foofu? Ma ne ko ñoo ngi déglu rajo bi, mais dañoo am luñ ci naqari. Mu naa ma ne ko parce que dégguñu ci indo te ñun ay indo lañu. Moom Biram Ndaw ci boppam mi ngi nii toog këram, deewagut, Yàlla na fi yàgg te wér. Ni ma pourtant Pikine fii ay indo kese la. Ma ne ko kan nga xam foofu ci Pikine? Mu ne ma bon, xam naa benn bu ñuy wax Pape Dieng, fecckatu indo bu mag sax. Ma ne ko waa doo dem ci nga contacter kooku, bu fekkee mën na def animation, mu defal ñu animation. Wallahi Biram Ndaw ni ma d'accord. Biram Ndaw fa la bàyyi animation bi, ñëw sama kër, fekk ma maa ngi toog. Fekk avant muy ñëw sax daf ko ne amul problème, dinaa dem këram. Ma jël sama waa kër yi, boobu téléphone fixe yaa ngi kër ga, xam nga. Ma jël sama jabar, jël samay doom, jël samay sœur, ñoom ñëpp ñu toog. Ma leen boo yow da ngay dëkk Tëngéej, yow da ngay dëkk Thiès, yow na nga dëkk Thiaroye, yow na nga dëkk Pikine, yow na nga dëkk Dakar, ku ma ci jox rek neel maa ngi woote bi def sàngam. Ñu woote numéro. Allo, kookan la? Waa man la diw. Yow foo dëkk? Maa ngi dëkk Tëngéej. Waa allo, yaa ngi dégg rajo bi? Waa maa ngi koy dégg de, mais man indo la ñu bëgg. Mu ne garaawul. Waa ji di noté. Bu toogee 5 minutes, sama jabar woote.
Allo, ça va, na nga def? Waaw, man la André Thiam. Waaye foo dëkk? Man de maa ngi dëkk Pikine. Waaw, mais rajo bi nag xaa doo am indo nag yéen tamit. Waa ji noté. Ñu toog yow yàgg, sama benn sœur jël. Ça va, na nga def? Waaw, man de maa ngi tudd diw, maa ngi dëkk Géejawaay. Waa rajo bi xanaa doo am indo? Ba muy 50 et quelques personnes, te lépp sama téléphone kër la. Biram Ndaw dafa pare animation rek ñëw sama kër. Yàlla bi ma suturaal, dafa ñëw fekk man maa ngi toog noonu ci mbedd mi. Ba mu ñëwee daf ma saaga, ni ma booy. Ma ne ko ah. Mu ne ma yow laa jël si. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma booy, animation indo la ñu bëgg. Ma ne ko ah, lan la xanaa? Mu ne ma non, rajo baa ngi bëgg a toj te man aw ma dara ci indo. Boobu YouTube yi amagul, xam nga, Facebook yi amatul, amagul, internet bi amagul, boobu téléphone rek moo am. Ma ne ko léegi mu naa, ma ne ko danaa la jox ay cassette yii, mooy yii nii. Ma ne ko dinaa la jox ay cassette, mooy cassette yi ngay gis nii. Ma ne ko dinaa la jox cassette yi, soo demee nga teg ko. Ma jox ko cinq cassettes, mu dem teg ko. Gars yi commencé def appel, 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 ba muy am 100 et quelques appel. Mu ne ma booy, léegi dama bëgg nga ñëw animé. Ma ne ko man animation du ma ko man, mais mun naa la indil kuy animé. Mu ne ma kan? Ma ne ko ah, naa la ko indil. Ma dem ci Doro Gueye. Booba paa mi ngi dunya soom naat, ma nga ca rajo Baaba Maal ba ànd ak Pantre ak Mamadou Kane. Ma dem ci Doro Gueye, ni ko Doro Gueye, mu naa, ma ne ko man day dañ ma woone naa ñëw animé indo, te man munuma indo, dégguma indo, xaw ma indo, fecc rek laa man. Damaa bëgg nga ñëw jël animation bi. Doro Gueye ci boppam moo ma tontu ni ma man animation indo bëgguma ko, su ma doon def journalisme laay def, mais animation indo bëgguma ko. Waaye yow soo demee mun naa la jàppale. Ma ne ko man de awma confiance de. Mu ne ma boo demee Pape Dieng, man dinaa la jàppale, man Doro Gueye. Ma ne ko ah, mu naa, ma ne ko ah d'accord, amul problème. Ma bàyyi ko fa, dem ci Soom Naat. Soom Naat ni ma man maa ngi ci benn rajo. Ma dem ci Pam, maa ngi koy remercier, Mamadou Pam. Ma expliqué ko fi ma jaar yëpp. Mu ne Pape Dieng, lan ngay ragal? Man xaw ma woon dara, keneen xamul woon dara, pourquoi pas mënoo dem? Ma ne ko Pam, man dama ragal a dem def ay. Mu ne ma yow xoolal, man maa lay gérer léegi, del ñëw ma lay jox ay cours. Moom Mamadou Pam moom ma njëkk a jox ay cassette, ni ma léegi du mën nga bind? Ma ne ko waaw. Mu ne ma bindal affaire bi, lii la wax, bind ko ci olof. Ma bind ko. Mu ne soo demee loolu ngay wax rek, teg morceau bi, bu fa nekk di commentaire. Morceau boo teg rek, waxal commencement bi rek nga bàyyi. May def noonu, appel yi di ñëw, may def noonu, appel yi di ñëw. Pape Dieng dem fan si commencé, may dem di gën di jàng. Su ma jógee dem kër Mamadou Pam, Mamadou Pam di ma wax, may wax, may def, parce que nit ki bu la defee lu baax aussi da nga koy wax. Ma daal di demaat ci woo Omar Dia. Boobu Omar Dia du animateur, dégg na indu, ma di ko fay, mu di ma jàngal indu. Dem ma som naa de ci Omar Dia laa dem, mu di ma wax ay wax, may bind kaye ba mu fees, di ko répété nag, di jàng indu, jàng indu, ba Yàlla def ma dégg indi. Doro Gueye ba mu demee ba xam ne léegi rajo baa ngi donné, moom mu ñëw def demande am ne day animé. Gars yi ni ko ah, mais fii de Pape Dieng moom moo fi nekkoon vraiment di animé. Mu ne Pape Dieng gënu ma nekk Pikine parce que man ci mairie bi laa bokk, donc ci maa ci am droit, xam nga, indi affaire kii yooyu. Gars yi ni ko no amul problème, léegi comme demee noonu, bàyyi ñu jox Pape Dieng lundi, jox la yow jeudi. Fekk maa doon animé ñaar yëpp. Ma ne ko amul benn problème, man tam mu ñëw ma yaatal. Ma dem ba benn jour, gars yi ma génn ak sama diplôme. Diplôme yaa ngi ne ci ginnaaw, après naa la ko génne woon la ko. Ah, waa XFM, ma dem, ma demaat XFM di fa def demande, fekk fa Doro Gueye ak Mamadou Gueye. Waa ji daal di may xool di ma man je te préfère yow, daal di may jël. Sama monde animation noonu la commencé ba tey, macha Allah, maa ngi Dakar TV. Tey Yàlla def ma nekk ci presse bi di liggéey, nekk Dakar TV di animer télévision, nekk XFM di rajo di animer aussi. Sama monde animation noonu la jaaree Umar ba tey, alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla. Umar, boo fekke woon démb sax, question bi duma ci tontu, mais xëy na fekke woo démb, tey nga fekkee. Mais soo bëggee dégg démb, tey indo amut. Pape Dieng, Adama Diabaté, Assane Ndiaye, Sada Ndiaye, ay jamono ñoom Bouba Diarra, ñoom Pantre Gomis, ñoom Ndoom, ñoom Amadou Sy, ñoom Pape Niang, ñooñ seen jamono du mës a am ci àdduna. Su dee ci wàllu jigéen ñi, ay Awa Ndiaye, Louise Ndiaye, Ndey Pouy, Penda Yatereka, Khadiba, Ndeela Sène, ainsi de suite, ainsi de suite. Seeni moroom du ñu mës a am ci àdduna. Xale yu jigéen ñi sax ñoo tane, jigéen ñi ñoo tane, mais artiste bu góor amatul ci Sénégal. Li ñu fi def kenn dootu ko def. Balaa ngaa dem dinaa la tegal benn affaire boo xam ne c'était en 1998. Ndaw si woote ne fii ba 1000 at kenn dootul fecc li ngeen fecc, kenn dootul lekk li ngeen lekk, kenn dootul def li ngeen def. Ñun Inde daf ñoo may, te xale yi léegi Inde mayu leen, ndax ñun dañ ko dikke woon par amour. Dañ daan tase soirée, ma ne Assane Ndiaye, mu naa ma ne ko tey dama lay duma. Assane Ndiaye ni ma tey man maa lay duma. Sada Ndiaye ne dinaa la duma. Adama Jabaate ne dinaa la duma. Tey di may fecc doo leen ko fecc, tey di may sol doo leen ko sol, tey di may playback doo leen ko playback. Ñu noonu lan doon def, mais dañ ko defoon par amour, di ci foti ci ree. Gis nga Assane Ndiaye mosaan fecc lu neex, dañ daan jooy ñun kontaan, félicité ko. Mais xale yi tey dañoo jàngul, ñun dañoo jàng, dañoo répété, dañ ñoo jàngal, dañoo taribaa ba egg sin. Mais xale yi tey dañuy ñëw rek, voilà, rampe yaa boo yéegee tey rek. Yow Omar Dieng, tey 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 boo feccoon en léegi léegi nit ñi yëkkati la. Eh Omar, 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 nit ñi ñoo mel noonu. Mais dama ne ba léegi ñun fu ñu taxaw xale du fa taxaw. Ba tey fi may toog di wax ak yow nii, bu soirée amoon Pape Dieng ñëw, xale du feeñ. Am na sama benn jigéen bu ko wax temps yi, ndeysaan, booy dugg paccax paccax paccax, mu ne bu Pape Dieng duggee ngeen pare de. Te soirée boo fekkee nga ko, booy bu ma ci mas a feelu dañ lay naan wa yow loolu xam nga ko. Booy bu ci fecc morceau ma ñëw feelu la, dama lay jàngal. Loolu Yàllaa ko def. Ba fi may wax ak yow nii tey, bu ñu tegoon 100 xale ma duma leen, ndax xam nga affaire bi lan la? Ci deret ak ci xol ak ci bëgg-bëgg. Ndax ñun fecc ñu woon xaalis, dañ daan fecc soirée boo xam ne benn nit moo ci nekk, te dañ koy fecc ak amour, parce que répétition lañ ko jàppee woon. Kon démb ak tey wuute na bu baax a baax a baax a baax. Mais nag xale yi quand même bu ñu góorgóorloo, nangoo dégg, nangoo jàng, nangoo laajte ba mel ni yow, ah, dinañu xam. Waaw Umar, li ma dund ci li ma neex ci milieu bi mooy ci laa amee ay soxna. Sama soxna yépp ay indophile lañu. Li ma dund ci li ma neex ci milieu bi mooy milieu bi may na ma li ma am yépp, ci milieu bi laa ko amee. Milieu bi may na ma kër, may na ma oto, may na ma bagage, may na ma sub musique, may na ma dibiterie. Moo tax ñu embauché ma. Ndax nee naa la sànq sama biir wax, bi ma fekkee soirée Tàkko Njaay bi la sama directeur xëy suba teel woolu ma, ma ñëw, mu ne ma biig maa nga woon ca soirée ba, maa simi woon sama garaam bu sànni la ko, indil ma say kayit. Ci lañ ma embauché. Loolu bokk na ci lu ma gën a neex ci milieu bi. Di ma gën a naqari ci milieu bi mooy bés bi ma gars yi di génneel jaasi artistes yi, soirée Lamine Kane, dem suul ay jaasi, suul ay yat, ne tey Pape Dieng dañ koy rey, du fi feccee. Boobu Chérif Tourate moo fi nekkoon di maye xaalis bu dul jeex. Pape Dieng heure bu ñëwee dugg ak Awa Ndiaye rek, Tourate vidé poche bi, vidé saagam. Gaa yi génneel ma ay yat. Ñoo ñenn ñi dee nañu, yal na leen Yàlla yërëm, ñeneen ñi màgget nañu, ñi ngi toog tey ba léegi Pape Dieng mel ni mu mel. Loolu bokkoon na ci li ma gën a naqari. Te soirée boobu sama doom dafa gaañu le jour, mais dañ ma sélectionné woon ba pare te mënatuma refuser. Sama doom gaañu, mu suul ko, yendoo ko dëjël turandoo mu naas càndum, yal na ko Yàlla yërëm. Ci guddi gi ma dem fecc soirée. Loolu tam bokkoon na ci lu ma gën a naqari ci milieu bi ak ñàkk jubóo gi nekk ci biir. Sinon alhamdulilah, man Inde may na ma lu ne, te ragal naa li ma may du ko may keneen, parce que lii yëpp ngay gis nii ci la bokk, yëpp ngay gis nii ci kaw yii, tout ça yëpp Inde ma ko may. Macha Allah, sant Yàlla bu baax. Waaw Omar, barki démb def naa ci benn waxtaan, envoyé ko ci biir l'Inde en Afrique.
Te ci loolu sax laay wéy nii di ko envoyé ci tous les panels. Dama gis ne fii Sénégal mbalax maan yëpp ngi dem Europe, ambassadeur France bi leen koy toppatool. Reggaeman yi ñi ngi dem Jamaïque, salsero yi ñi ngi dem Cuba, rappeurs yi ñi ngi dem Amérique, mais indophile yi ñoom demuñu fenn. Xam nga lu tax? Ñàkk yéenante. Milieu indophile, bu fekkee Sénégal 17 millions d'habitants la, 4 millions yëpp c'est des indophiles. Mais pourquoi pas waruñoo mën a booloo? Parce que démb damay toog di waxtaan, ma ni fii képp ku fiy dugg ci net wala nga bëgg internet rek, bu la Omar Dieng jaaxalul, kenn du la ko jaaxal. Wallahi maa ngi koy wax, ndeke boobu sa ndeke boobu Abou Dieng ngi toog. Man fàtte woon naa sax Abou Dieng dafa bokk ak Omar Dieng dara. Man l'enfant ñun Salif Thiongo, man leen fii lu fi waay bëgg te mu jaar yoon, da ngay dem seeti booy boobu. Loolu mooy nit. Milieu indophile bu amoon njiit, am bureau, def benn confédération, mun nañoo am lu ne. Mais ñoom Pape Dieng waru leen a jiitu quoi, waru leen a jiite. Non, defoon nañ fi confédération, El Hadj Bey jiite ko, ñu di ko xeex ba wàcce ko. Adja Koumba Diop woo na ambassadeur bi këram, ñu di ko xeex ba loolu jeex, ak leneen ak leneen ak leneen. Yooyu moo tax ambassadeur bi, man mii sax dem nañ ba tuumaal ma ne voilà, man maa tere gars yi ambassadeur, parce que ambassadeur bi dafa ñëw te man yóbbu sama tur ci ambassadeur boobu. Ambassadeur bi Koumba Diop indi woon këram, ba mu ñëwee ma fecc, xam nga ñoom dañuy bind. Ba mu demee sama tur da koo yóbbu. Léegi avant muy ñibbi, mu def fii benn kii tirana boobu, ma fecc fa sama fecc bu rëy boobu nga filmé woon, yaa ngi xalaatliku loolu. Ñu daal di koy envoyé réewum Inde. Ambassadeur bi ñëw gis loolu, daal di noté ñaar yooyu ci man. Ba mu ñëwee mu laajte ma, ma dem. Léegi moom war a woo Inde fii yëpp pour ñu war a waxtaan, mais man la defoon comme protocole. Fekkee nga loolu, ci lañ ma joxee bagage yi yëpp, mais amul ci nit ñi waxul. Pape Dieng moo tere Inde yi foofu, Pape Dieng moo tax kenn duggul, Pape Dieng moo tax nangam sangam, petit patata. Man la ma fa def Yàlla xam na ko, la ma fa am Yàlla xam na ko, ñett bi xam na ko. Man ambassadeur, c'était la première fois ma dem fa, parce que musuma fa dem, mais waa ji moom moo ma woolu parce que dañ koy jox samay bagage ca réew mu Inde. Mais tey bu ñu juboo woon nekk benn, kon ambassadeur bi dina leen jox cër. Te ma wax la benn secret bu Inde fi li bàyyiwul xel. Fi may wax nii de, àdduna yëpp may seetaan. Nit da ngay muus. Xam nga lan moo tax ambassadeur bi fi mu toll nii lu bari mënatu ko? Ndax xam na ni milieu indophile dafa restreint quoi, mais dañoo bëgg a nekk àdduna. Ndaxte tey waxoon naa la ko ci benn bis, tey ñaata groupe WhatsApp moo fi nekk? Benn nit bëgg a bokk 10 groupe WhatsApp, est-ce que loolu c'est normal? Bi ambassadeur bi demee nag bay joxe ay subvention, mu ne léegi attention, ñi foog ma xam ñooy ñan, di envoyé ay nitam di leen tëggaloo ay soirée. Léegi bu tëggee soirée, ñu ne voilà, il faut que vous vous présentez. Ñu ne voilà, association diw, Pape Dieng ñëw taxaw, Oumar Dieng ñëw taxaw, keneen ñëw taxaw, ñu daal di noté am déet. Ñu damaat ne voilà, association diw, Pape Dieng ñëwaat, Oumar Dieng ñëwaat, keneen ñëwaat, muy les mêmes têtes. Waa ji xam ne ñii dañuy fo, mu daal di barrer toutes les choses, parce que tamit nit ki tam mënoo koo nax quand même, du dëgg. Mu xam ne ñii dañu may nax, mu ne kon garaawul, comme ci nax ma lan toll, attends, man je vais barrer mes problèmes. Loolu moo tax mënuñu fa am dara. Mais bu fekkoonte ne tey dañoo ne voilà, Mouvement national indien Sénégal, Pape Dieng jóg ay nitam, ñu ne Pierre Kan nag maa bu Oumar Dieng, Oumar Dieng jóg ak ay nitam, ñu ne voilà Rafiki Lo mu jóg ak ay nitam, ñu xool ne ñii kat ñi bokk fii bokk ñu fële, ku ci nekk da nga am say nitu bopp, mbooloo mi dina bari. Mais Oumar Dieng, yow mii jàkkaarloog man nii, yow ñaata association nga bokk, ñaata groupe WhatsApp nga bokk? Tous les groupes WhatsApp du monde. Mais loolu moo dul yoon. Moo tax man sama groupe WhatsApp, ku ci bokk bokk feneen, ma jëlee la fa, ndax xam naa lii ñëw ëllëg mooy doon dëgg. Man ci dëgg rek laay toog. Ëllëg dinañ ma sa woote ne voilà les groupes, man ñu bokk sama groupe, bu ñu jógee dootu ñu jógaat. Mais li ma wax yow xam nga ko bu baax. Benn nit bëgg a bokk 100 groupe, ñaata groupe moom moo fi nekk? Ma limal la ñaata groupe: Mouvement national, No Express, Pierre Kanagma, Komar Sano Family. Ah, tey jii l'Inde en Afrique juddu na, Ah, Bollywood, beneen Bollywood encore, ah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu mooy lan? Mais pourquoi pas waruñoo mën a nekk benn? Pourquoi pas waruñoo mën a nekk benn? Pourquoi pas waruñoo mën a ànd? Pourquoi pas waruñoo mën a jiital Oumar Dieng, topp ci ginnaaw Oumar Dieng? La Yàlla may xam-xam, mais nañu exploiter xam-xamu Oumar Dieng. Pape Dieng la Yàlla may xaalis, nañ ko nax mu yëkkati xaalisam jox ñu. Xale yi ñoom ñoo am doole, nan leen nax ñu jël seen doole jox ñu, ñu dem. Mais ñu bëgg fi nekk rek, kenn du ma jiite, kenn du ma jiite, kenn. Mais jusqu'à quand? Nekk ci ba màgget ba vieillir. Am na mère yoo xam te ni léegi ay lafañ lañu, mënatuñu dox. Paa yoo xam te ni léegi bant la ñuy doxee, nekk ci milieu bi te amuñu ci dara. Man su ma amee te yow amuloo ci, amul njëriñ. Man sa lii damay ñaan Yàlla mu nekk benn télé bu mag. Nit ki booy liggéey ak moom, loolu nga koy yéene, mais doo ko yéene soxor, doo ko yéene iñaan. Ba ñu dalee gàllankoor Pape Dieng boobu ba léegi, Pape Dieng di yokk, du ñu may seen bopp jàmm. Parce que xam nga lu tax? Man musuma yéene kenn lu bon, musuma yéene kenn lu ñaaw. Ahmed Dieng ñoo bokk ndey ak baay, du sama fans. Fans su Mamadou Kane la ak Mamadou Pam. Du ma seetaan sax man télé, du ma sax woo, mais day seetaan Pam, seetaan Mamadou Kane. Mais loolu sama fierté la man, ndaxte ñoom fu ñu ko limee lim ma. Comprendre nga? Tey jii su ma leen doon def lu ñaaw, dinañ ma rusee Ahmed Dieng. Loolu mooy ànd. Nit ki booy ànd ak moom, da nga koy yéene. Oumar Dieng lii muy def nii, da ngay ñaan Yàlla mu mel ni ay Bougane, da ngay ñaan Yàlla mu mel ni Youssou Ndour, ndax bu ko nekkee yow di nga ko nekk. Milieu indophile loolu moo leen manqué. Tant que loolu defuñu ko seen bopp, duñu dem. Doomu aadama bu la Yàlla sàkkee, doone yal naa dee, yal naa torox, yal naa nasax, yal na ma Yàlla may, yal na ma Yàlla lii, yal na ma Yàlla ni ngay ñaan sa bopp, ñaanal ko Omar. Su Omar amee nga am, Omar du la sonal, doo sonal Omar. Lii moo tax milieu indophile ambassadeur bi daal di leen tege ne tege far pandémie bi ñëw sax mu gën a am occasion faf ba pare nag ñu leen bu fa kenn ñëwti. Waaw Omar, mag ñi fi nekkoon démb kenn gisatu leen ci milieu bi, parce que ñun ñoo amul kóllëre. Wax naa ko ci benn waxtaan bu ma doon def fan yee passé. Man mënuma comprendre ma nekk animateur wala ma nekk artiste, mag ñi di ma teral guddeeg bëccëg. Fii mag bu fi toog rek teral nga artiste wala animateur, xottil nga ko yére, ñëwal nga ko ay soirée, invité nga ko, may nga ko xaalis. Mag ñooñu bu ñu demee ba nekk mag, lan mooy suñu devoir ñun? Dem seeti leen, dem nemmeeku leen, wala ñu leen di fàttali. Bërki dem dama teg benn émission boo xam ni 2008 la woon. 2008 laa tegoon émission boobu, mais am na ñu ma woo di jooy. Teg naa ba teg ñoo xam ne dañoo génn àdduna. Nit ki da ngay am reconnaissance. Mag ñi fi nekkoon démb di ñu dimbali, du ñuy jàppale, tey jii anañu? Mafal Kapoor amul lu mu deful ci milieu indophile. Kumba Diop mii ñuy wax amul lu mu deful ci milieu indophile. Soxna Ngorom mais amul lu mu deful ci milieu indophile. Ku ci mel ni ñoom Adja Khady Seck, ñoom professeur Amadou Tall, ñoom El Hadj Bey, ah, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Adja Mbiri Ñang, ay mag yoo xamante ñi ngi fi, Maguette Mbaye nga xam ne lu nekk def na ko ci milieu indophile. Tey di nit ñi bëgg a fàtte ñooñu, loolu moo dut yoon. Mag ñi nag pour ñu ñëwaat, su mënulee nekk, ñun xale yi ñoo war a dem envers mag ñi, ñoo war a dem nemmeeku leen, ñoo war a dem xam ci ñoom dara. Tey jii njabootu Amadou Badiane, ñun waruñu leen seetaan, waruñu leen seetaan. Lu ñu war a def rek dañ leen ci war a boole. Loolu mooy coloré, loolu mooy nit, loolu mooy nit. Ku gërëmul Yàlla doo gërëm doomu aadama. Man loolu laa bëgg ñu def. Waaw, milieu bi dafa dee la nit ñi wax, mais mën naa bañ a dee parce que dañoo ne artiste du daanu. Moussa nga ma ko xoon, artiste du màgget, artiste da di loo xamante ni luy dem la, maanaam culture. Milieu bi daanuwul de, nit ñee daanu. Ñi yore milieu bi ba léegi ñu ngi ko yore. Man su ma neexee tey tëgg soirée, parce que li ma yor dama ko gëm, gëm-gëm la. Xam nga loo gëm ak loo caaxaan du doon benn. Dañ ko caaxaane moo tax Yàlla def li muy def. Beneen bi mooy li ma leen di dénk mooy à commencer par moi, nañu rafetal xol yi, nañu bokk ndey, nañu bokk baay, nañu yéenente jàmm. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom. Ba mu lay bind, bind ma, la mu ñu bindee dafa wuute. Mënuma laa kañ sa dara, Mënoo maa kañ sama dara. Ku ci yaakaar ni kañ nga sa moroom, ndax nga sa bopp. Dafa am loo xam boo ko defee, seytaane da cay ànd, nga yaakaar ni Yàlla la, fekk seytaane la. Ne ëllëg moom mooy garaaw. Nañu jox mag ñi cër, mais mag ñi aussi nañu yërëm xale yi. Xale yi nañu jàngi, dem ci mag ñi, sàkku seen xam-xam comme ñi ñi def ñun. Man damaa sàkku ci xam-xamu mag yépp ba Yàlla may ma tey jii ma am lii. Am na ñoo xam ne yow doo dem ci ñoom parce que seen wax du la doy. Am déet? Am na ñoo xam ne boo demoon ci ñoom tey duñ la nangul lii. Ndax lan? Parce que dañuy ragal a wax dëgg. Te dëgg Yàllaa ko moom. Naam, dañ lay rey, waxal dëgg. Li ma fi wax yëpp dara aayu fi, te lu am la, kenn du ko dindi. Kon nañ leen rafetal xol yi, yaatal dënn yi, rataxal ginnaaw yi, te jàppante waat, booloowaat, bokk ndey bokk baay, di yëkkatindoo, di dóorandoo. Bu ñu Yàlla boolee ci benn affaire, na leen ànd dem doxi ko, waxi ko, ngir ñu mën cee am njëriñ. Njiit day mat njiit, njiit day tëddee njaaxaanaay, njiit day yaatu dënn, njiit day nangu. Li nekk ci Sénégal gii, indophile yi ñoo ko moom, ci lañu bokk. Amuñu centre culturel indien te ñëpp am nañ ko. Amuñu centre culturel indien te ñëpp am nañ ko. War nañoo am ay salle de spectacle, ñëpp am nañ ko. Pourquoi pas ñun war ñoo mën a dem Grand Théâtre? Pourquoi pas Sorano? Pourquoi pas les grandes salles qui sont là? Mais toujours mbedd, kër, néeg, ba kañ? Ba kañ? Il faut savoir évoluer. Il faut nga xam, il faut nga am aussi ambition pour mën a dem. Il faut nga am ngëm-ngëm pour mën a réussir. Il faut sa xol yaatu, sa xol rafet, pour que li nga bëgg Yàlla defal la ko. Ñu fonk suñu diine, fonkal sa diine te bañ a diine diinat diine jàmbur. Loolu nag, c'est pas parce que diine yi dong. Man naa am sama télévision di ci liggéey, mais bu ma jiiñat li nga xamante ni télévision boobu la Omar Dieng di liggéeyee, du dëgg. Baaxul, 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 kenn du ko wax. Man tey fa ñu may gis Dakar TV International, ñu nga fay gis waa Pyar Kanagma partout dans le monde. Xanaa sax booboo gën a garaaw. Mais pourquoi pas du ñuy féliciter Umar? Pourquoi du ñu dooleel Umar? Pourquoi du ñu yokk Umar? Dafa am benn waay bu ubbi benn site. Billahi wallahi, j'ai commis une erreur sax, parce que dama ko jox ci matériel, joxoon la ko yow moo gën. Maa ko jox pied, jox ko ay baffle, jox ko table de mixage, jox ko ampli, jox ko lumière, jox ko ay micro. Bi ma ko joxee ba pare, te kooku jëriñul dara milieu indophile laa ne oh Omar Dieng. Mais paasewul. Man su ma gisee loo xamante ni lii day avancer Omar Dieng, dama ko koy jox pour mu dem ci kanam, ndax damaa bëgg jërëjëf ci bu ëllëgee mu ne ah vraiment. Tey ji wax naa ñi ma njëkk a indi ci art indu. Tey ji su ma ne wala Pape Dieng ku la njëkk a jàllaleel YouTube, damay ne ah Omar Dieng, waa Pyar Kanagma si nit doo soxor, parce que li may def nii man dina ma siiwal, dina tax ñu xamuloon Pape Dieng xam ko. Ñi ko ñoon gis Pape Dieng yaakaar ni Pape Dieng màgget na wala Pape Dieng, xam nga ñu fay lay daal wala Pape Dieng léegi màgget na, il a vieilli, nangam sangam. Pape Dieng ngi nii ci 2021 bi, tey jii ci samedi bi incha Allah, jàkkaarloog waa Pyar Kanagma ay tous les indophiles du Sénégal. Man daal conseil boobu laa leen di jox. Waaw, ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal àdduna bi yëpp, di ñaanal aju way dëwlu yëpp, di ñaanal Yàlla Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax indophile la, lu mu mës a woy indu la, ci indu lay inspiré woo, te ku bëggoon Lata Mangeshkar la. Boo seetaanee film Juuli, Thione Seck woy na ko. Bamba Bamba, Lata Mangeshkar ko woy, Thione Seck woy na ko. Thione Seck woy na Sama doomi baay. Loolu yëpp Thione Seck woy na ko ci indu la ak yeneen yoo xamante ni tëgg na orienté Simon jël indu yi boole ci orchestre bi. Tey jii bëggoon na boole Africa yëpp ñu nekk ci benn, te xam naa ne bu yàggoon tuuti na ci boole indu yi.
Tey jii Yves Niang mi ngi nii di génn benn clip bu indo. Indo yi ñoo xamul seen bopp, mais ñu am valeur lañu. Li amoon ci sunu Sénégal gi, yàlla na fi gëj. Nañu bàyyi wax ji, bàyyi coow ji te liggéey. Son Excellence Monsieur le Président de la République na xam ni moom moo yore réewum Sénégal. Yal na ko Yàlla yen wi ba mu attan ko, waaye nañ yërëm Sénégalais yeeg Sénégalaises yi, ñi nekk ci bitim réew ak ñi nekk fii. Waaye ñun tamit nañu am yar, am teggin, tey moytu def lu ñaaw, ndax dëkk bi du dëkk bu ñaaw. Ndax boo seetloo tey ci àdduna bi, Màkka dong moo ñu sut fa yonent bi tëdd, fa néegu Yàlla bi nekk. Mais fii ay xabru yu am solo ngi fi, fu maam borom Touba tëdd, maam Limaamu Laay tëdd fa, ah Cheikh na Cheikh Saad bu njabootam tëdd fi, waa Limaamu Laay tëdd fi. Boo ne Cheikh Ahmed Tidiane yaa rek, boole nga ci ñaseen ni, boole nga ci kull ku muy doon. Kon jàmm moo fi war a mën a am. Nañ def jàmm. Di la gërëm, di la ñaanal Yàlla nga doon mag. Sa li ngay def nii, Yàlla na nga toog ba di ci employé ay doomu aadama. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na nga toog ba gis ci sa bopp, ndax xale nga, ndaw nga, waaye macha Allah, am nga yar, am nga teggin. Moo tax foo dem ñu ñaanal la te da ngay dem. Waaye bu la dara tax a beew, Omar Dieng, loolu laa lay dénk. Bu la dara tax a beew, bul am ba beew, bul am ba yaakaar ni yow rekk la, du keneen. Làmmiñ dafa garaaw, cat dafa garaaw. Ale bi nga continuer nii, continuer ci, balaa déwén dinañ toogaat fii, dig ma ne: "Ah, Pape Dieng, yaa ma ko waxoon, tey ji yokku naa ci lii." Incha Allah, te yal na ko Yàlla def. Di baalu ak ñëpp, di jégalu Sénégal yëpp, di jégalu àdduna bi yëpp. Lu fekkee wax naa fi loo xamante ne lu déranger la, sama motadi la, maa ngi jégalu. Bu fekkee nag lépp lu rafet la, subhanahu wa taala la ci mbaaxam. Yal nañu Yàlla jégal, di baalu ak ñëpp. Weeru koor gi ñu dugg nii, yal na ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, bara ci alhamdulilah rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Waaye dama ne Pierre Ka nag ma ak Teranga Félix ak tous les individus du Sénégal, affaire bi yéen la, yéen a ko yor.